البشر واستغيا لزمري إلى دمي تكبري كالبدر وسط أنجومي، يوما به تدني ضال، يوما به استدى القتال، يوم دعاء في الرجال، يوم الرضا والوجام، وذلك اليوم فلا لزهد داء ورباح، لزهد وصلاح لكل شخص مسلم. يوم به قد غفر ذنوب من قد هدى قتاله رب الورى كبيرة كلمام.
Di rey bu du kon moom ba tey du mu jaamoo këdëm ba tubaab bi di tër dugg kër yi di wër nara dekkil Badar ku ne daw dem këram lagaroon bakkanam gën a yeesal ngëmam joxe lépp ak jëmam meli ngeen nar du am sama mbër du ragal tiire nan koy fital ak i nag yoonu yafal bëgg jël bakkanam te taxul fit wa dem taxuloon ko ragal ci di way yoon melam dëgëral pas-pasam. Bamba dafa kàbbar ci ndox bata nasaraan si fox lu ne tey day nëbëxi bi la bis mooy bisam amraana Gabon ñoom tukki bee tax ñu ñëw ba mu dellu see la toog ñi ne woon ci wetam Madu Bamba di mbër jàpp nasaraan si tër te génneewul gabar li le rek doy na ndaw. Madu Bamba di mbër jàpp nasaraan si tër te génneewul gabar li le rek doy na ndaw. Li mu way yoon nelaw gisagul ci kemam te desal dootu am ku ko dab ci waxam. Di rey bu du kon moom ba tey du mu jaamoo këdëm ba tubaab bi di tër dugg kër yi di wër nara dekkil Badar ku ne daw dem këram lagaroon bakkanam gën a yeesal ngëmam joxe lépp ak jëmam meli ngeen nar du am sama mbër du ragal ci ak i nag yoonu yafal bëgg jël bakkanam te taxul fit wa dem taxuloon ko ragal ci di way yoon melam dëgëral pas-pasam. Bamba dafa kàbbar ci ndox bata nasaraan si fox lu ne tey day nëbëxi bi le bis mooy bisam amraana Gabon ñoom tukki bee tax ñu ñëw ba mu dellu see la toog ñi ne woon ci wetam Madu Bamba di mbër jàpp nasaraan si tër te génneewul gabar li le rek doy na ndaw. Madu Bamba di mbër jàpp nasaraan si tër te génneewul gabar li le rek doy na ndaw. Li mu way yoon nelaw gisagul ci kemam te desal dootu am ku ko dab ci waxam.
Boo leen amee ñuy taxawal seen mbir, natt bi lu nar a jël ci ñoom yaa koy gàttu, ndax bëri na ku leen bëgg am te mënoo leen am, bëri na ku leen bëgg am mënoo leen am.
Bëgg gii mu bëgg sëñ Touba, ku ko mosoon a seede itam seede nga ko tey. Lu si nit mënoon a seede rek, tey nga ko gën a seede. Man de tey xam naa ne man sama xol ni mu seddee, yéen ñëpp noonu la seen xol seddee. Mboolem ku nekk ci tànt bi tey, sa xol sedd na guy. Waaw, ñëpp mën nañ ko nangu. Ku nekk si tànt bi rek sa xol sedd na. Ku nekk si tànt bi sa xol sedd na, ndax mbég yu tegaloo yu bëri. Waxuma fañ tàmbalee di nettoyer dëkk bi, waxuma loolu yëpp, waaye ñëw gi sëñ Bass Abdou Khadre ñëw ba fii, loolu ku yaakaar ne yomb na, na ko jéem a sàkk. Dëkk bu yaakaar ne noonu yomb na, na ko jéem a sàkk. Yëpp sëñ Bass Abdou Khadre Touba mu ñëw fii fekk si la sa dëkk, loolu yombul de. Doonul ne ku ko bëgg am ko. Sëñ Mor nag moom bëgg sëñ Touba, man mën naa koo seede, ndax xam naa ne sëñ Touba nangul na ko. Mi ngi nii toog, xam ne ne benn bés daf ma woo rek, ma ne ko: "Lan ngay defal sa waa ji?" Woo ma ne la: "Lan ngay defal sa waa ji?" Nga ne sama waa ji man la sëñ Touba. Dama koo gis, nga ne ma toolam lañ koy defal nii tey. Teel sëriñ fam Yàlla boobu. Waaye ku sëñ Touba am rek sopp naa loolu, kenn mënu ko bañ. Ku nekk fa la Yàlla teg, waaye ku sëñ Touba am rek, sama waajur bu jigéen dafay wax, ku ma gis fii muy bokk sëñ Touba, xam naa ne yàq seen. Ku ma fi gis muy mu bokk sëñ Touba, xam naa ne sa jëmm ji moo ko fekk. Yàlla ma boole ñoom, te boole gi day gaaw, boole gi day gaaw lool te day dëgër. Kon sëñ Mor, bis bii jomb ko. Dama ko woo sànq ne ko yaakaar na ne ñemewu maa wax ne kenn moo jiitu morom, waaye xanaa da ngeen di buuxante rek ba si kanam sëñ Touba, ndax bëgg gi nga bëgg sëñ Touba gaal na mu mees moom itam bëgg boobu la bëgg sëñ Touba. Te xam naa ni ñun ñi toog nii ñëpp noonu lañ ko bëggee, ñun ñëpp noonu lañ ko bëggee. Fa tabaarakallaahu, li ma mën a seede si sëñ Mor bëri na. Xam naa ne ku am pas-pas la, ku dëggu la, te kii xam na si dara, ndax nit sa borom moo koy xam. Am na pas-pas, dëggu na, bëgg na Yàlla, nangu na jaamu Yàlla. Xam nga toog lu mat weer wala nangami fan yoo xam yaa ngi tëju, nekk sa diggante sa borom, te ñaanul benn soxla àdduna. Li muy ñaanal mooy waa Njaay, loolu daf koy wax ak man. Na Njaay jëm kanam rek, Yàlla na Njaay jëm kanam. Amul benn soxla bu muy ñaan. Loolu ndax kenn mën na ko fay? Kenn mënu koo fay. Sëñ Mor Diagne daal, alhamdulilah rabbil alamin, indil na leen sëñ Touba tey ba fii. Ay sëñ Touba la leen fi indil na, indi na fi sëñ Touba bu ne. Am na ku ñu wax sëñ Cheikh Thioro, ñoo yendu tey ak ñeneen, bokk nag sëñ Fallou ñu ne mu sëñ Abdoulaye, sëñ Sine mu sëñ Abdoulaye, sëñ Touba ñëw na toog, sëñ Bass Abdou Khadre ñëw toog. Ñaata ñoo fi ñëw? Ñaata sëñ Touba fi ñëw? Xanaa ke sëñ Bass Abdou Khadre moom mi nga xam ne mooy bët yi, mooy nopp yi, mooy tànk yi, dégg nga de, doon loxo yi, kenn dafa mënta mel ni moom rek, ndax bi mu doon sëf sëñ Touba ba pare dafa fi amaat beneen cër. Loolu moo tax bu ñëwee ñun ñëpp a kontaan tey, rawatina nag mu ne at mu jot danaa ñëw taxawal, fekk pas-pas sëñ Mor doon loolu. Kon ñun ñëpp ci kontaan te insha Allahu rabbi bis bii kanam la jëm de. Maa ngi ko wax sama xol, waxuma ko sëñ Mor, ma ne ko maa wax sama xol ne danaa dem ba man ni fañ may dalal dana sori lool, ndax ñu bopp dara ñu bu ñëwee rek ñu yóbbu ma sa gannaaw, te loolu lay demee. Bis bi dana dem bay booy wax ku nekk. Loolu waxoon naa danaa ko wax, yéen ñi ànd ak moom, pas-pasam fu ngeen ko natt paase na, waaye yokk leen seen pas-pas, ndax dana dem ba ëpp leen loxo. Bu ngeen moytu, bis bi dana dem ba ëpp ñu loxo. Xaaral, bu ma du wax sax mu ëpp leen loxo, dana dem ba ëpp ñu loxo, ndax ci laa bokk. Ndax tey bi mu ne ma mbaa kontaan nga, ma ne ko sama kontaan ci suba gi, ma ne ko sama kontaan leen rek lay doon, mooy bis bi réussir rek. Bis bi daal bu jàllee mel ni war a mel, kontaan naa. Te xam naa ne alhamdulilah rabbil alamin, li ci am yëpp neexu la wax, ndax bi ma fi toogee ba tàmbalee ba ñu waxtaan bi tàmbalee laa commencé, li ma fi la gis Ismaïla la sax xaw ma ni mu toll, te lépp dama ni Yàlla na ko Yàlla def sëñ Mor bi, te Yàlla Yàlla li sa gis bu fekkee amul, Yàlla naa dox si tarix Tijaan bi ma bokk. Loolu laa ko ñaane, ndam rek laa si ñaan, te ñaan ndam illaa yóbbu di lay doon. Xanaa li des mooy kenn ku nekk na ñaan.
Yàlla sëñ Mor Diagne bi, yàlla na ko Yàlla may fan wu gudd ànd ak barke ak wér yaram. Yàlla na fi yàgg te wér. Yàlla doywul fanam bi dara, wutiwu fa dara itam, na toog fi liggéeyal sëñ Tuubaa. Te ñi muy ànd ak moom ñëpp nag nekk fii itam toog fi liggéeyal sëñ Tuubaa. Sëñ Mor Diagne yàlla na fi yàgg te wér ak mboolem ku ko ko yéene. Ku ko ko yéenewul nag jiitu ko rek. Ku ko ko yéenewul moom teeloon na jiitu jiwaale léegi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.